Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu dellu siwaat ci sunu jataay bi nga xam ne jataayub Muwattawul imam Malik la, ñu ciy jàngat téere bi nga xam ne al imam Malik Ibnu Anas rahimahullah, borom madhabi, moo ko bind, mu jëm ci xadisu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëwoon ba toll ci xadisu Malik an ammihi Abi Suhayl. Bismillah, iqra.
الحديث السابع. وحدثني عن مالك عن عمه أبي سهيل عن أبيه أن عمر بن الخطاب كتب إلى أبي موسى أن صلي الظهر إذا زاغت الشمس والعصر والشمس بيضاء نقية. قال أن يدخل
qabla an yadxulaha.
قبل أن يدخلها صفرة، ومغرب إذا غربت الشمس، وآخر عشاء ما لم تنم. وصلي الصبح والنجوم بادية مشتبكة، واقرأ فيها بسورتين طويلتين من مفصل.
من المفصل، نعم.
وثامنا. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عمر بن الخطاب كتب إلى أبي موسى الأشعري أن صلي عصر والشمس بيضاء نقية قدر ما يسير راكب ثلاثة فراسخ، وأن صلي العشاء ما بينك وبين ثلث الليل، فإن أخر فإلى شطر الليل، ولا تكن من الغافلين. تاسعا. وحدثني عن مالك عن يزيد بن زياد عن عبد الله بن رفيعة مولى أم سليمة زوجة النبي صلى الله عليه وسلم أنه سأل أبا هريرة عن وقت الصلاة، فقال أبو هريرة: أنا أخبرك: صل الظهر إذا كان ظلك مثلك، والعصر إذا كان ظلك مثليك، والمغرب إذا غربت الشمس، والعشاء ما بينك وبين ثلث الليل، وصل الصبح بغبش
بغبش.
بغبش، يعني الغلبة، يعني غلس، يعني الغلس.
غلس.
تاسعا. وحدثني عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أنه قال: كنت نصلي عصر.
كنا نصلي العصر.
كنا نصلي عصر، ثم يخرج الإنسان إلى بني عمرو وابن عوف، بني عمرو بن عوف، ويجلسهم يصلون العصر 11. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أنه قال: كنا نصلي العصر ثم يذهب الذاهب إلى القبور.
إلى قباء.
إلى قباء، فيأتيهم والشمس مرتفعة 12. وحدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن قاسم بن محمد أنه قال: ما أدركت الناس إلا ما وهم يصلون.
إلا وهم، نعم.
إلا وهم يصلون الظهر بعشي.
بعشي، نعم. Ñu dellu siwaat ci xadis bi nga xam ne ci la ñu toll te léegi mu aju ci baabu mawaqitu salaa wala baabu wuquuti salaa, ni ko imam Malik tudde, mooy buntub waxtuy julli yi. Ba léegi ci waxtuy julli yi lay wax. Mu ne: wa xaddathani an Malik. Wa xaddathani mooy nettali na ma, Ubaydullahi mooy wax, baayam Allaysi moo ko nettali, Allays, Yaxya Allaysi moom moo ko nettali ni jële na ci al imam Malik. Imam Malik jële ci Hisham Ibnu Urwa. Xam nga Hisham Ibnu Urwa Ibnu Zubayr, Hisham Ibnu Urwa moom doomi Urwa Ibnu Zubayr Ibnu al-Awaam la, Zubayr Ibnu al-Awaam ak moom Baayam bu ndaw mooy Abdullah Ibnu Zubayr, di saxaabi bu màgg boobu nga xam ne moom lañ xamoon, Abdullah Ibnu Zubayr. Moom nettali na ay xadis yu bari ci baayam bu ndaw boobu di Abdullahi Ibnu Zubayr. Nettali na it ci borom xam-xam yu bari. Hisham ku bari woon xam-xam la, moom it ku ñu nangu woon xadis la, siqa la, ci ulama ahlil Madina la bokkoon, ci borom xam-xam yi dëkkoon Madina. Hisham Ibnu Urwat Ibnu Zubayr, Urwat Ibnu Zubayr tuddoon nañ ko ci jamono yële ca gannaaw, moom mooy baayam. Jàng na ci baayam xadis yu baree bari, jàng na ci baayam bu ndaw mi it ay xadis yu bari, Abdullah Ibnu Zubayr. Ni ko noonu it ginnaaw ba dem na Iraq, jàng fa it ay xadis yu bari ci Iraq. Moom ba mu demee Iraq, li gën a yéeme, dégg na fa ay xadis yoo xam ne ci baayam lañ ko nettali te moom déggewu ko ci moom. Nga xam ne xadis yooyu da ko doon nettali waaye jaare ko ci keneen ku dul waajuram, te xadis yi waajuram la, xadis la yoo xam ne waajuram moo ko nettali ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moo ko nettali moom Abdullah Ibnu Zubayr, xadis yoo xam ne ci Urwatu Ibnu Zubayr la. Moo tax al imam Malik daana ko nettalil, moom siqa la, waaye imam Malik da daa moytu xadis yi nga xam ne da koo jëlee Iraq. Xadis yi mu jëlee Iraq daw ko nettalil, waaye xadis yi nga xam ne moom la jànge woon Madina, parce que jàng na ci borom xam-xam yu bari ci Madina, xadis yooyu la ko daa nettali. Moom ci taabi'in yi la bokk, waaw, ci taabi'in yi la bokk, ci sigaaru taabi'in sax ci lañ koy boole. Malik jàngal na Malik, jàngal na Abu Hanifa, jàngal na Sufyan as-Sawri, jàngal Sufyan Ibnu Uyayna, jàngal na Shu'ba ak ñu baree baree bare. Mi ngi faatu atum 146 moom Hisham Ibnu Urwa, borom xam-xam mag la woon ci ulama ahlil Madina it ci la bokkoon. Jële na ci Urwa Ibnu Zubayr. Urwa xam ngeen ni moom mooy baayam. Urwa ci ahadul fuqaha sab'a la bokkoon, tuddoon nañ ko ca gannaaw, waxtaanoon nañ tuuti ci moom, ci borom xam-xami Madina yi la bokkoon moom Urwa Ibnu Zubayr. Urwa mi nag moo jële ci Omar ibnul Xattaab. Naam, Urwa nag am nañu ne fekku fi Omar ibnul Xattaab. Xadis bi su dee ci wàllu googu day am ab jël. Waaw, moom fekku fi Omar ibnul Xattaab, waaye day nettali ci moom bi wasita. Naam, Omar ibnul Xattaab nee na moo bind katab. Urwa nee na Omar ibnul Xattaab moo bind ila Abi Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari huwa saxaabi, ab saxaabi bu mag la, Abu Musa al-Ash'ari. Naam. An Malik an Hisham ibn Urwa an abihi anna Umar ibn al-Khattab. Naam, abuhu mooy Urwa, jële na ci Umar ibn al-Khattab ni moom moo bind ila Abi Musa al-Ash'ari. Umar ibn al-Khattab tuddoon nañ ko ci ginnaaw, waaw, tuddoon nañ ci ginnaaw, waxtaanoon tuuti ci moom, moom saanil xulafaa ar-rashidin. In kaana hunaka muhaddathuuna, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon am na ñu ñuy deey ci sama xeet bi, moom ci la bokk. Omar nag dafa bind benn leetar yónnee ko Abu Musa al-Ash'ari, junjoon nañ ko ci xadis bee weesu. Bi mu bindee leetar bi yónnee ko Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari borom xam-xam la bu mag boo xam ne ci saxaaba yi la bokkoon. Abu Musa xam ngeen ni ku teel a dugg ci lislaam la, jóge woon na Yaman fa mu dëkk, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di dugg ci lislaam, delluwaat Yaman. Waaw, ba mu delluwaatee ci aw nitam nekk fa ba jamono xaswatu Xaybar. Gannaaw xaswatu Xaybar ci la ñibbisiwaat ñëw Madina. Naam, Abu Musa al-Ash'ari ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wóolu woon la, ku mënoon alxuraan te neexle ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax na, da ko daa wax na laqad utiita mizmaran min mazamiri ali Daawud. Day mel ni daal yow sa baat bi, dama tëb xadis bi nekk. Xaddathani an Malik an ammihi Abu Suhayl. Ok, boobu lañ jël an ammihi Abu Suhayl. Nañ eggale bale su ko defee ñu dellu siwaat ci Abu Musa al-Ash'ari.
Radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon wax naa ko yow day daa mel ni dañ laa jox baat bu neex buy nuroog ba ñu joxoon alu Daawud. Mizmar xeetu liit la goo xam ne ñaare ñiy way dañ koy jëfandikoo. Dañ koy jëfandikoo mu nekk loo xam ne kàddu gi dafa neex lool. Day wan ni ko nag sa kàddu gi day mel ni jumtukaay boobu nga xam ne ñiy way dañ koy jëfandikoo, moom lay nurool ngir neexuk njàngum Abu Musa al-Ash'ari. Su ma saa di jàng alxuraan sa xol day tooy. Moo tax Omar ibn al-Khattab su ma saa dajeeg moom danaan ko shawiqna shawiqna ila rabbina. Waaw, waaye ñun day namm nañ sun borom de, xanaa doo ñu ko fàttali. Su ko defee mu toog jàngal ko alxuraanul karim. Moom baat bi dafa neexoon ci alxuraanul karim, moom Abu Musa al-Ash'ari. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne siye woon na ko. Ku bëggoon alxuraan la. Daana wax naa alxuraan day yàlla da ko wàcce ngir ngeen topp ci ginnaawam da, waaye moom du topp ci seen ginnaaw da. Doonul ni alxuraan mooy topp ci seen ginnaaw, waaye yéen yéenay topp ci ginnaawam. Abu Musa al-Ash'ari, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wóolu woon na ko lool. Moom la yabaloon Yaman. Yabaloon na ko Yaman aslëf ci Yaman, du Yaman gépp, waaye daa am ay dëkk yoo aju ci Yaman yoo xam ne moom moo fa nekkoon seen kilifa. Ba mu fa nekkee moo ko Muaz ibnu Jabal, am côté boo xam ne fa la Muaz nekke, moom it mu nekk ci geneen wàll ga. Ginnaaw ba it Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yabaloon na ko Basra. Mu nekk fa, nekkaloon fa Omar ibn al-Khattab. Day mel ni sax lettre bi ma ko bind booba ma nga woon Basra. Basra dëkk bu mag la woon ci dëkk Iraq yi. Ba mu fa nekkee sax Al-Hasan al-Basri, borom xam-xam bu mag la, daana wax naa Basra day amul ku fa mës a dugg jariñ leen lu toll ne la leen Abu Musa al-Ash'ari jariñ. Nee na Basra kenn musu faa ñëw jariñ leen lu toll ne la leen Abu Musa al-Ash'ari jariñ, ndax xam-xam bu bari ak njàngale mu rafet moo xam ne amoon na ko. Nee nañ, wax nañ ne ba mu egg see Basra daf leen a wax ne leen man mii la Omar ibn al-Khattab yabal ci yéen, te man mii day damaa ñëw ngir jàngal leen alxuraan, ngir jàngal leen alxuraan, ak it ma setal seen mbedd yi, setal seen mbedd yi. Ñoom it ñu jaaxle ci lool. Mii noonu nañ ko fa daa ñëw di leen jàngal alxuraan, di leen yar ci diine, di leen fàttali attey borom bi subhanahu wa taala, waaye ku naan damaa ñëw ngir setal seen mbedd yi moom loolu mii nuñ ko woon. Loolu daa wane ni dama daa ñëw jariñ leen ci seen diine, jariñ leen it ci seen mbiri àdduna. Naam, Abu Musa al-Ash'ari moom it Usmaan ibn al-Affan wóolu woon na ko ba moom la yabaloon mu nekkoon Kuufa, nekkal fa Usmaan ibn Affan, waaw, nekkoon fa amir moom it, nekkoon fa gouverneur comme ni mu nekkale woon Omar Basra. Ba jamonoy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anil jamii ma ngi ko fekkoon it mu nekk Kuufa, nekkal fa, nekkaloon fa Usmaan. Ginnaaw ba mu nekkal fa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ci tàmbali ba. Nekk na koo xam ne nag taarix xaw na koo taqal loo xam ne amut, te loolu sax ñun dañ koy jàng suñu école yi, muy masalatu at tahkim. Masalatu tahkim mooy masala bi nga xam ne bi ak réeroo amee diggante ci Muawiya radiyallahu anhu, muy saxaabi bu mag bu baax, digganteem ak Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ginnaaw bu Usmaan radiyallahu anil jamii génne àdduna, ñu réeroo. Muawiya gisoon ni dañoo war a leeral deretu Usmaan ba noppi doog a def leneen. Ali ibn Abi Talib gisoon ni ñoom kat dañoo war a dooleel l'islam ba ñëpp ànd, ñu doog a lijjanti lool. Daanaka loolu moo andi woon coow li. Waaye ñii wax naa Muawiya da doon xëccoog moom xilaafa gi, loolu demewul noonu, xëccoo woon ak xilaaf. Daanaka seenug juyoo mooy lan lañu war a jiital. Waaw, loola nag jur ak xiiro ngaayo ba jàppantaam, ba jàppantaamee ba ñu xeex, mooy maarakatu Siffin. Ci téere taarix yi dañuy wax naa bi xeex bi demee ba metti, ñu bari dee ci, dañoo yëkkatee ay kaamil daan ni nañ leen attewoo ci alxuraan. Ay jullit suñu réeroo dañuy attewoo ci alxuraanul karim. Bañ wooyee Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ci attewoo ci alxuraanul karim, dani man ku ma woo ci attewoo ci alxuraan ma fekk la ci.
Te loolu mooy li ñu lislaam jàngal, alxuraan wax ko mu leer nañ. Mu daal di ñëw nangu. Nee nañ dafa yabal nag Abu Musa al-Ash'ari mu teewal ko, mu teewal ko. Ndax Abu Musa al-Ash'ari daa bokkoon ci ñi nga xam ne bi xeex bi amee ci diggante jullit ñi, moom dafa beru woon, bokkul woon ci ñi d'accord. Dañu woon kenn wër lii fitna la, te fitna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon su ñëwee kum fekk nga taxaw na nga toog, kum fekk nga toog na nga tëdd, kon bu leen ci bokk, ndax fitna ji ay jullit doo nga ci faatu. Waaw, daal di dem beru. Moo tax bañ demee ba atte jot ñu ne ah moom kat yayoon nañu ca tàmbale ba, ndax nee na woon fitna ji buñ ci dugg, kon nañ ko woo mu teewal ñu ca atte bi. Waa Sham mooy ña ànd ak Muawiya radiyallahu anhu yabaloon Amr ibn al-As. Nee nañ nag ci li taarix di nettali tañ koy bind tañ koy jàng suñu école yi, nee nañ Amr ibn al-As bi mu ñëwee dafa waxtaan ak Abu Musa al-Ash'ari, daan ni ko dañuy dem, suñ demee yow da ngay folli Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, man ma folli Muawiya ibn Abu Sufyan, ñu bàyyi nit ñi tànn ku leen neex mu jiite leen. Nee na ñu d'accord ca loola, bañ d'accord ca loola ba egsi, mu ne ko njëkk la wax Abu Musa al-Ash'ari ci li ñu nettali, nee na mu wax ni man folli na Ali ibn Abi Talib, mooy kayit war a ñëw wax ni folli na Ali, folli na Muawiya ibn Abi Sufyan. Nee na mu war ko daan ne kii day moom folli na Ali ibn Abi Talib, man nag gën na maa saxal Muawiya. Nee nañ mu daal di wax ne, te loolu mi ngi ci téere yi sax, téere yi taarix yu bari, nee nañ mu daal di wax ni ko yow day mathaluka ka mathalil ximaar yaxmilu asfaaran, waaw, ka mathalil kalbi in taxmil alayhi yalhas aw tatrukhu yalhas, da nga mel ne ab dawkat. Amr ibn al-As moom it ni ko yow day da nga mel ni mbaam mu sëf ay téere. Loolu am na ci téere taarix, ba ci taarixu Tabari sax dañ ko cay fekk ak yeneen téere taarix yu bari, waaye loolu dañ koo sos. Téere taarix yi bind ko ñu koy jàng te du dëgg, demewul noonu. Ku toll ni Abu Musa al-Ash'ari ak nim xereñe woon, ñu bëgg koo misaal mel ni nit ku sàggan, ku neex a nax, koo xam ni dafa texët, xamul dara. Ñu melal Amr ibn al-As muy ab saxaabi bu mag, ab workat, ab naxekat boo xam ne day dëppoog nit ci dara ba pare daal di koy weddiwaat, te moom muy ab saxaabi bu mag. Loolu nekkul lu wér. Tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaru leen ci loolu, saxaaba yi daawuñ doxe noonu, déedéet, taxkim ba demewul noonu. Te ñi ko nettali ñépp, al-Waaqidi ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen ciy tudd ñépp ci sanadu nettali bii nga xam daa siiw lool, ñiñ ciy tudd ñépp daanaka boroom xam-xami xadis yi jam nañ leen. Ku mel ne ay Abu Mixnaf, ñu bari lañ, juróom benn daanaka riwaaya bi juróom benn yooyu ci lay wëreelu, génnu leen. Waaye ñoom ñépp boroom xam-xami xadis yi dañoo jam seeni xadis, dañoo jam seeni wax. Kon day mel ni li wér mooy ñoom ñaar bañ dajee dañoo waxtaan waxtaan woo xam ne wu tege ci aw yoon la. Amr ibn al-As nit ku baax la woon, ku sell, ab saxaabi bu màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon aslama annaas wa amana Amr ibn al-As. Nee na gaa yi dañoo tuub si da, waaye Amr ibn al-As moom jullit dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko seereel lool. Waaye ci taarix dañoo bëgg a wan ni moom da daa naxaate rek, wane Abu Musa al-Ash'ari mel ni moom dafa yeewut woon. Naka la ko yonent bi du doyloo? Omar ñëw doyloo ko, dénk ko ay dëkk. Ousmane ñëw doyloo ko, ba pare ñu jàpp ni moom dafa nekkoon ku neex a nax. Déedéet. Bañ dajee ca taxkim ba dañoo waxtaan daan ne li gën mooy ñu tànn ci ñi nga xam ne ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jege woon ko, te ñoom ñu ngi dund ba léegi, ñuy saxaabi bu mag yu mag yoo xam radiyallahu anhum. Ñooñee toog waxtaan ba juboo ci kàddu, su ko defee loolee ñu signé ci ay accord. Loola lañ waxtaane ñoom ñaar. Bañ ko waxtaanee ba juboo ci it, loola lañ wax mbooloom, mbooloo ma mépp ànd ci, ñu daal di teqali ko. Ginnaaw ba la xawaari ji génn fële daan ne lu tax Ali di nangu ñuy atteloo ku dul Yàlla, inal hukmu illa lillah. Ba xissa bu gudd a gudd la, waaye li wér moom moo di ne doonul ni Muawiya Abu Musa al-Ashari daa ñëw naa folli naa Ali, kee ñëw ne folli naa Muawiya. Déedéet, Muawiya faluñ ko woon sax. Muawiya musta wax ni radiyallahu anhu ni man ab xalifa la, déedéet. Xanaa ginnaaw bu Ali ibn Abi Talib génnee àdduna ba Hasan mi ñëwoon ginnaaw tanazul anil xilaaf, ci la doogoon wax ni moom ab xalifa la, waaye mësu koo woote woo ci jamonoy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, bañ naan dañ koy folli wala dañ koy fal. Loolu xissa la boo xam ne siiw na ci taarix waaye wérul. Abu Musa al-Ashari ku ñor la woon, ku amoon xam-xam, moo tax bañ eggee ci xat-xat bu mel noonu xel yëpp dem ci moom. Abu Musa al-Ashari ku xeroon ci jaamu Yàlla la. Nee na bi mu demee ba màggat daa yokk ak jaamu Yàlla, daa yokk ni mu daa jaamu Yàlla ba nit ñi sax dañ ko daa yërëm. Waa tee nga woyofalal sa bopp nag, yow egg nga ci mag foo xam ne tey it yow ànd nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ne, jaar nga ci jaar-jaar yu nekk, yow kay xel mën naa dal ci yow. Mu ne woon alxayla ida qaarabat majra, mu ne fas su dee rawante ba gis fa nga xam ne fa la ñuy rawe day yokk ay jéegoom. Te nee na man weesu naa foofu, fi mu toll nii sama digganteeg dee soreetut, kon man damaa war a yokk sama jaamu Yàlla waaye waruma ko wàññi. Waaw, daal di koy misaal ci fas yoo xam ne dañuy rawante ba gis fa nga xam ne fa lañ war a fa lay jeexe. Nee na termination suñ ko séenee da ngay gis dañuy gën a gaaw. Nee na bàyyi ma nag su fekkee noonu lay def ñu nit soo demee ba gis ni sab dig soreetut ndax mag nga, da ngaa war a yokk say jaamu Yàlla. Moom noonu la gise woon. Ku baax, ku ragaloon Yàlla, moom Abu Musa al Ashari. Moom mii nag la Umar ibn al Khattab bind ab leetar daan ne ko sallil ashra, sallil asra wa shamsu bayda naqiya, na nga julli ci takkusaan jamono joo xam ne jant bi mi ngi leer naññ, set wecc. Set wecc liñ ci jublu mooy suuf si gelagut. Suuf si gel mooy suuf si tàmbalee sedd, ñu naan suuf a ngi sedd, nga xam ne jant bi su nekkee ci digg asamaan si da lay lakk, waaye su demee ba muy sedd daanaka mën nga cee jaar te doo yëg ni sax jaar nga ci aw naaj. Su boobaa day mel ni kon nekkatul naqiya. Naqiya mooy mu set wecc di lakke ba léegi. Nee na waxtu woowu ci lañu war a julli takkusaan, wa shamsu naqiya. Daan ni ko qadra ma yasiru raakibu thalathata farasix. Li waxoon nañ ko ci xadis ba la weesoon, lu tolloog diggante boobu ba kera ki nga xam ne daa war gileem wala dara mën na fee dox luy tolloog ñetti farsax. Waxoon nañ farsax mooy 5 kilomètre ak genn wàll, noonu lañ koy taqdiire ñaar. Ñetti farsax nag xam nga kon dana mat 10 kilomètre ak 6 ak xaaj daanaka. Waaw, nee na loolu koo xam dana mën a diggante boo xam ne da nga fi mën a dox loolu te jant bi du sox. Kon day mel ni fi jant bi tàngee nga xam ni seddagut ba kere nit di mën a dox lu mat 10 kilomètre ak 6 te jant bi du sox, diggante boobu nang ci julli takkusaan. Wa an salli al isha ma baynaka wa bayna thuluth al layl. Nee na it na nga julli gee, na nga julli gee ci sa diggante. Sa diggante borom xam-xam dañ ne ko liñ ci jublu mooy maa baynaka, ne maa bayna awwalil waqt, diggante njaal beenug waxtu wi, diggante njaal beenug waxtu gee wi, te mooy bu shafaq si duggee, xonq-xonq yi suñu duggee ba noppi, wa bayna thulusul layl ak ceeru guddi gi jàll. Waaw, de waxtu woowu mooy al waxtul muxtaar, mooy waxtu wi nga xam ne moom la ñu tànn nit ki, mooy njëlbéenu waxtu wi nga war fee julli gee. Fa in axarta, nee na su fekkee da nga koo yeexa nag, da ngaa yeexe gee gi, loo ko yeexe yeexe, fa ila nisfil layl, na nga ko julli njëkk julli guddi gi di xaaj. Waaw, xaaju julli gi guddi gi daal day mel ni fa la muxtaar ma di jeexe ci niñ ko dégg ci xadis bi, ndax dafa ñëw ci saxiixayn, Sahih Buxaari Sahih Muslim, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana yeexe gee ba xaajub guddi gi jàll. Naam, su ko defee nee na mu daat koy julli, daal di wax naa nit ñi day julli nañ nelaw nañ, waaye yéen day yéen a ngi ci ak julli li fekk yéen a ngi xaar gee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxoo woon na de yéex a julli gee.
Nee nañ da daa yéexe génn ba nit ñi sax di jayeexu ci biir jàkka ci. Waaw, mu ne su fekkee yéex ngaa julli gee nag, loo ko yéex a yéexa bu mu weesu xaaju guddi gi, day mel ni kon waxtu foofa lay jeex. Waaye la gën nag mooy ceerub guddi gi balaa jeex nga doog nga julli gee. Daa di wax ne day wala takun min al ghafilin, bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàggan. Ñiy sàggan nag mooy ñi nga xam ne duñ sàmmoonteeg waxtu julli. Waaw, duñ sàmmoonteeg waxtu julli, dañuy bàyyi ba julli waxtoom génn ñu doog a julli, wala boog duñ ko julli ci waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wiñ tànn, mooy waxtul Muxtaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon ku sàmmoonteeg man xaafada ala haulaai salawaati al maktubaat lam yuktab min al ghafilin, ku sàmmoonteeg julli yi nga xam ne farata la, yow doo bokk ci ñi sàggan, kenn du la bokk boole ci ñi sàggan, ñi nga xam ne xalafa min baadihim xalfun adaau sala, sàggana julli, yow moom doo ci bokk. Kon moo tax Omar ibn al-Khattab jàngal Abu Musa fii, wax ko mu wax ay nitam ñi nga xam ne ñoo nekk Basra ñuy julli tàkkusaan ci diggante bi, mooy teel koo julli, mooy tey dana gën a leeralaat sax waxtu woowu, mooy su fekkee jant bi mi ngi ci digg asamaan si ba mi ngi ci asamaan si ba léegi di tàng, naqiya mooy mi ngi amu tàngoor nga xam ne ker gi seddagut, ba kera ker gi di sedd nga mën a dox ci diggante boobu lu mat 10 kilomètre ak 6 te jant bi du so, nee na waxtu woowu mooy waxtu tàkkusaan. Waaw, su dee waxtu gee it mu leeral na ko, mooy tàmbale guddi gi ba kera guddi gi ceer bu njëkk bi di jeex, loo ko yeex a yeexe su fekkee am nga yeneen ngànt nga dem ba xaaju guddi gi jeex. Waaye nag foofa la waxtu wa yem, waxtul Muxtaar mooy fam yem. Su xaaju guddi gi jàllee te julliwoo ko moom, mooy kon yow da ngay bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan. Xadis bi nga xam ne moo ko jiitu te moom la ñu waroon a njëkk a wax mooy xadisu Malik, wala imam Malik moo ko nettali, moom jëlee ko ci doomi baayam wala baayam bu ndaw bokk, baayam bu ndaw ñu ko daa wax Abu Suhayl. Abu Suhayl tuddoon nañ ko bi ñuy tudd kilifa yi jàngal imam Malik ci sunu jataay bu njëkk wala jataayu ñaareel. Naafi' la tuddoon, Abu Suhayl mi Naafi' la tuddoon, ko amoon xam-xam la. Moom wax nañ ni ci ñi yitte woon alquran, min alqurra la bokkoon, mënoon a jàng alquran la. Waxoon nañ ni it daanañ wax ne it moom dadaa bind ay kaamil, daanaa bind alquran. Waaw, moom bokkoon na ci ñi daa bind alquran mook baayam. Niki noonu it nee nañu Umar ibn Abdul Aziz daana ko yónnee ay masala di ko laaj. Kon ku amoon xam-xam la, nettali na lu bari ci ay xadis. Al imam Malik bokk na ci ñi nga xam ne jàng na ci ñoom. Waaw, baayam bu ndaw bi jàngal na ko Naafi', mook Anas mi nga xam ne mooy baayam ñoo bokk benn baay. Waaw, moom Abu Suhayl te mooy Naafi', moom jële na ci baayam an abi mooy Malik. Xam nga imam Malik maamam Malik la tudd moom it. Waaw, Malik Ibnu Abi Amir al Asbahi moom tuddoon nañ ko ci ginnaaw. Moom nee nañ ci kibaaru taabiin yi ci la bokk. Waaw, ci kibaaru taabiin yi ci la bokk. Moom fekk na fi Umar ibn al-Khattab, jàng na ci moom, jël na ci moom, fekk na fi Usmaan ibn Affan. Am na ñu ne sax Usmaan ibn Affan ginnaaw buñ ko faatee bokk na ci ñi yéeg miir dugg ca biir jël ko yóbbu ko toppatoo ko ba denc ko. Nee nañ maam imaam Malik mi bokk na ci ñooñu, mooy Malik ibn Abi Amir al Asbahi. Jàng na ci Omar, jàng na ci it saxaaba yu bari. Moom ci kibaaru tabiin la bokk. Mi ngi faatu atum 74 ci gàddaay gi. Moom nee na kataba Omar day kataba ila Abi Musa al Ashari. Loolu mooy li nga xam ni moom lañ jàngoon ci xadis bi weesu rek, benn téere bi la ba léegi. Dafa bind Abu Musa al Ashari ni ko salli zuhr, na nga wax mbooloo mi ñuy julli tisbaar, ida zaaxat shams. Zaaxat mooy su jant bi jengar bi ko, mooy su nekkee ci digg asamaan si. Wa zaaxat mooy su dee su rëccee digg asamaan si tuuti rek, waxtu woowu mooy waxtu tisbaar, tisbaar daal dinay dugg. Waaw, ida zaaxat ash-shams, zaaxat mooy jeng na. Waaw, loolu nag day nuru ni kon tisbaar fii da ko wax mu julli ko ci teel. Loolu day mel ni dafa wuuteeg xadis biñ jàngoon Ci jataay bee wees woon nga xam ne ida balaga shamsu ziraan, ida balaga al fay u boog ziraan, mooy su jant bi génnee ba ker gi tolloog rubuul qaama. Rubuul qaama mooy soo xaajee li nga samp ñeenti xaaj, benn bi génn na, nee na foofee fa ngay jullee tisbaar. Kon mooy al ibradu bi sala, mooy bala ngaa julli tàgga tisbaar na fekk tisbaar ji tam jot ba weesu ab diir ba nga xam ne tàngooru jant bi dana wàññi ko tuuti. Waaw, kon day mel ni ci xadis bu njëkk ba waxtu wi mu waxoon nañ ko julli moo gënoon a yeex, waxtu wi mu wax fii moo gën a teel tuuti, ndax moom fii ginnaaw zawal rek la, mooy su jant bi jengar bi ko rek, su tisbaar jotee rek dal leen di julli. Te bale weesu dañu woon su jotee na ngeen bàyyi ba kar gi rubon bi weesu ngeen doog a julli. Kon bale hadis bu njëkk ba day mel ni ibrad bi salaat la, li ñuy wax al ibrad bi salaat mooy xaw a saral julli gi tuuti. Bii nag dafa wax ne nañ teel a julli. Waaw, am borom xam-xam yu wax ne liñ ci jublu mooy su fekkee yow dong yaay julli, da nga am ngànt ba nga xam ne kenn kuy julli nga, da ngay tukki yow dong ànd wala yu demee noonu, wala am nga ngàntul dem ca mbooloo ma daal, na nga julli su waxtu wi rek jotee ci saasi. Su fekkee nag mbooloo la, mën nañoo xaar su julli jotee, su tisbaar jotee ñu xaar ba rubul qaama bi la nga samp zawal weesu ba kër gi tàmbalee génn ba génn luy tolloog kaarub li nga samp kaar bi, waaye luy tolloog loolu nga doog a julli. Loolu dañuy liñ ci jublu mooy jullik mbooloo mi, jullik ñëpp. Su dee nag teel a julli moom ca njëlbéenu waxtu wa mooy ki nga xam ne am na ngànt ba nga xam ne moom rek moom mooy julli, ni ki ku wéradi wala yu demee noonu. Waaye fii daal waxtu mi wax bi Omar wax moo gën a teel waxtu mi waxoon ci hadis bi la nga xam ni moo weesu. Wal asra, nee na it nañ julli takkusaan. Nee na Abu Musa al Ashari na nga julli takkusaan. Wa shamsu bayda, fekk jant baa ngi weex tàll, naqiya, set wecc. Set wecc moom mooy suuf si gelagut, te leeral na ko sax ci li ci topp, mooy qabla an yadxulaha sufra, njëkk suuf si di gel tàmbalee mboq, mooy jant ker gi tàmbalee sedd tuuti. Waaw, nga xam ne day mel ni da ngay xool naaj wi day mel ni lu mboq, nga xam ne soo ci jaar ak say tànk du la lakk. Nee na waxtu woowu mën nga cee njëkk waxtu woowu du jot, da ngaa war a julli takkusaan. Mais takkusaan da nga koy julli fekk jant bi mi ngi ni dàng ci kaw asamaan si. Wal maghriba, daan ni koy na nga julli timis ida garabat shams, su jant bi sowe, bu fekkee jant bi dugg na xamal ni timis jot na. Wa axiril asha, wa axiril isha boog, te nga yeexe gee. Xam nga gee moom dañ koy yeexe ginnaaw bu shafaq si duggee ba noppi, mooy xonq-xonq yi nga xam ne moom la fi jant bi bàyyi jeexit yooyu, su demee ba suulu nga xam ne lëndëm gi tàmbale naa dugg, lëndëm gi dugg na, ci ngay doog a julli gee. Maalam tanam, li fekk nag gëmmentuwoo ba jàpp ni mën ngaa nelaw njëkk ngay julli gee. Soo naree nelaw moom na nga ko teel a julli. Kiñ bëgg mu yeex a julli gee mooy koo xam ne leer nañ ni moom dana ko julli balaa nelaw. Ndax waxoon nañ ci xadis bale weesu ni borom xam-xam dañ daa sib nelaw njëkk ngay julli gee. Ci taraaweex rek lañ ko daa maye ci weeru koor, nga xam ne koo xam dafa nar a julli taraaweex, ñu bëgg mu noppalu tuuti ginnaaw timis, nelaw fa tuuti, su jógaatee am cawarte mën a julli gee, doog a def ay taraaweex xam mooy ay naafila. Waaye nelaw njëkk ngay julli gee moom borom xam-xam yi dañ koy tare, dañ koy sib. Wa salli as-subha, waa ne na nga julli suba nag, wan nujumu baadiyatun mushtabika. Loolu it waxoon na ko ci xadis bee weesu. Sooy julli timis, sooy julli fajar, na fekk bidiw yi mi ngi ci kaw asamaan si. Loolu mooy wane ni lëndëm gaa ngi fi ba léegi. Waaw, mushtabika mooy zahira, julli mi ngi feeñ nekk ci kaw asamaan si. Xam nga ay bidiw moom duñu roofaloo, waaye dañuy dend. Waaye loolu rek la ci jublu, mooy julli bidiw yi dend tàncaloo ci benn barab. Layim ci jublu rek mooy waxtu wi ngay julli suba kat na fekk lëndëm gi des dara. Waaw, lëndëm gi mi ngi fi ba léegi des dara. Waqra fiiha, Na nga julli ci fajar, loo fay jàng mooy na nga fa jàng bi suuratayni. Fii tuddut Fatiha, parce que Fatiha moom farata la te xam nañ ko, tudd nañ ko ci hadis yu bari. Moo tax fii saar wi rek la tudd, te lim ci jublu it daanaka guddaay bi la ci bëgg a leeral. Waqra fiha bi suuratayni, na nga ci jàng ñaari saar ci jullik fajar, tawilatayni, ñaari saar yu gudd, minal mufassal, yoo xam ne day bokk ci attiwaalul mufassal, li ñuy wax attiwaalul mufassal. Alxuraan dañ ko séddale ay xaaj. Am na saar yu gudd ñuy tudde al miin, am na ñuy tudde al masaani, am na ñuy tudde al mufassal. Mufassal nee nañ mooy diggante xujuraat jëm suuf, loolu la ñuy tuddee al mufassal. Su dee yu gudd yi, tiwaalul mufassal mooy li tàmbalee suratul xujuraat ba egg suratu abasa. Li tàmbalee suratu abasa ba toll ci wadduha, loolu mooy awaasitul mufassal, mooy yi diggu doomu. Su dee li tàmbalee suratu duha jëm suuf nag mooy xisaarul mufassal. Ñaare fajar ak tisbaar dañuy sopp ku ci jàng li ñuy tudde ak tiwaalul mufassal. Mufassal mooy yi nga xam ne saar yi nga xam ne bismillahi rahmaani rahim di leen a teqale, mooy saar yi nga xam daal moo gën a gàtt, xam ne daa am bari ay teqale. Waaw, am na ñoo xam noonu lañ ko firee, donte ay wax yu baree bari am nañ ci lan lañ jublu ci al mufassal. Waaye li gën a wér, gën a bari, mooy liñ ci jublu mooy saar yi nga xam ne daa féete suuf, nga xam ne ñaare bismillahi rahmaani rahim da leen di teqalee lu bari, mais saar yu jigéen bokkut ak yi nga xam ne dafa nekk ci kaw. Dañuy wax ni fajar ak tisbaar moom dañuy bëgg nga jàng saar yu gudd. Su dee tiwaalul mufassal ci nga jàng nag, da nga am ñaari da nga jam ñaari sunna. Sunna jàng lu gudd tuuti, sunna sit woyo falal nit ñi tuuti, ndax nekkul saar yu gudd lool boo xam ne taxawaay bi day sonal kenn. Waaw, waaye tegtalewul ne nag yooyu rek la ñuy jàng, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana jàng ak saxaaba yi daana jàng yeneen saar yu gën a gudd yooyu ci jullik fajar. Waaw, ni ko noonu it saxaaba. Kon yii day mel ni da ko tuddal rek, waaye doonul ni yooyu rek lañ fi sañ a jàng. Waaye li gën wala liñ sopp mooy nga jàng ci saar wu gudd, mooy jullik fajar ak jullik tisbaar. Su dee jullik tàkkusaan ak timis yu gàtt, nga jàng ci xisaarul mufassal. Su dee diggante jullik gee nga jàng yi diggu doomu. Waaw, su fekkee jàngoo foofa it mën ngaa jàng ci biir alxuraan ji feneen te nga nattale ko, xayma ko. Su dee fajar njàng mi gën a gudd mook tisbaar, su dee tàkkusaan ak timis mu xaw a gàtt ba ñu gudd lool, su dee gee mu diggu doomu. Waaw, donte da ngaa jàng feneen ci kaamil bi fudul ci tiwaalul mufassal yi nga xam ne moom la wax, wala awaasitul mufassal wala xisaarul mufassal ni mu wax fii léegi. Xadis bi nga xam ne moom moo ci topp mooy xadisu Malik mu xaddathani. Xam ngeen ki nga xam ne mooy wax xaddathani mooy Yaxya Laysi, wala Ubaydullah doomam mooy wax ni Yaxya Laysi day nee na nettali na ko. Yaxya Laysi it moom la imam Malik jàngal an Malik an Yazid ibnu Ziyad. Nga Yazid ibnu Ziyad moom it ci ñi nga xam ne jàngal nañ imam Malik la. Am nañu koy tudde it Yazid ibnu Abi Ziyad, am ñu naan Yazid ibnu Ziyad, ñaar yëpp la ñuy wax, wala Yazid ibnu Abi Ziyad dañ koy dàkkantal ci maamam. Moom ci fuqahaul Madina la bokkoon, ci muhaddisuun yi, borom xam-xam la woon moom it. Naam, moom borom xam-xam yi nangu nañ xadisam, siqa la woon. An Abdullah ibnu Rafi, Abdullah ibnu Rafi moom it almaxzumi, moom it ci borom xam-xami Madina yi la bokkoon. Naam, mawla Ummi Salama, moom Ummu Salama day moo ko gorel, wala boog moo doonoon kilifaam. Ne Ummu Salama xam ngeen moom soxna si yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, zawju nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Rafi, Abdullah ibnu Rafi moom ci taabiin yi la bokkoon. Ñu bari nettali nañ ko ay xadis. Waaw, soo demee ci ashaabu sunan nettali nañ koy xadis, sunan Abi Daawud, sunanu Nasaa'i, sunanu Ibnu Maaja. Al imam Muslimin nettali na ko ay xadis. Moom Buxaari daal moo ko nettali lul ay xadis, waaye moom ku ñu nangu xadisam la woon, siqa la woon. Annahu saala Aba Hurayra, Moom Abdullah Ibnu Rafi mi dafa laaj Abu Hurayra. Abu Hurayra radiallahu anhu waxtaanoon nañ ci moom ci jataay bi weesu. Waaw, ci borom xam-xam yi xadis yi la bokkoon, moo ëpp lum nettali ay xadis ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Dafa laaj Abu Hurayra an waqti salaa, waxtu julli. Abu Hurayra daan ne ko aw ana uxbiruk, danaa la ko wax. Waa ndax Abu Hurayra wax gi muy wax waxtu julli ci xalaatu boppam la wala ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko dégg? Xadis bi sooy xool mawquuf la, ndax Abu Hurayra moo ko wax, loolu la ñuy tuddee xadis mawquuf. Waaye cib àtte waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ndax waxtu julli moom kenn du ci wax ci lu dul waxyu. Kon lu mu dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jànge ko ci moom, moom la koy nettali, waaye du ijtihaadu boppam. Daan ne ko salli zuhra, na nga julli tisbaar, ida kaana zilluka mislak, su fekkee sa ker, soo taxawee ker gi génn di sab takk ndeer tolloo naag yow, wala su dul sab takk ndeer la nga samp saa yu tolloog yow na nga julli tisbaar. Borom xam-xam yi daan ni fii kat lim ci jubloo wax mooy waxtu tisbaar fi muy jeexe, waaye waxtu tisbaar fi muy tàmbalee waxoon na ko ci xadis bi weesu. Loolu tax imam Malik dajale fi xadis yu bari ngir nga xam waxtu yi tàmbale bi ak jeexital bi. Fii jeexitu waxtu fan la waxtu tisbaar di jeexe lay wax, mooy su fekkee li nga samp tolloo naag ker ga, tolloo naag la nga samp, wala ker gi tolloo naag sa jëmm, wala sa takk ndeer tolloo naag sa jëmm, nee na waxtu woowu ba foofa mën ngaa julli tisbaar. Kon da nga koy julli ci njëlbéenu waxtu yi, waaye loo ko yeexe yeexe soo eggee foofu moom waxtu woowu sañoo koo weesu te julli woo tisbaar. Ida kaana dhilluka mithlak. Wal asra ak takkusaan, ida kaana dhilluka mislayk, foofu la muxtaarum takkusaan di jeex, mooy su fekkee sa takk ndeer toll na ñaari yoon, tolloo na ak yow ñaari yoon, nga xam ne daal gudd na guddaay boo xam ne daanaka mat na ñaari yoon sa jëmm, nee na foofee fa ngay jullee takkusaan. Loola it mooy mujjug waxtu takkusaan, waaye njëlbéenug waxtu takkusaan mooy fi tisbaar jeexe, mooy li nga samp su fekkee takk ndeer bi tolloo naag li nga samp, foofa fa la tisbaar di jeexe, takkusaan tàmbalee fa. Waaye ida kaana dhilluka mislayk mooy su fekkee keppaarug la nga samp tolloo naag li nga samp ñaari yoon, ñaarte na ko, loola mooy fa takkusaan di jeexe la ko wax. Kon Abu Hurayra fii fi waxtu wi jeexe la koy wax. Kon day mel ni ki doon laaj waxtu wi fi muy jeexe la ab laajam gën a jëm, moo tax Abu Hurayra radiyallahu anhu wax ko lool. Wal maghrib ak timis, ida garabat shams, su fekkee jant bi dafa so. Fii moom day mel ni wenn waxtu la, mooy timis. Timis day mel moom moo tax imam mazhab Malik de wax na timis daal waxtoom mooy diggante bi nga xam ne da nga fi mën a waaj. Su fekkee sangu da laa war nga dem sangu, su dee jàpp nga dem jàpp, daal di nekkandi ko tuuti nit ñi ñëw, nga daal di liqaam, ñu daal di julli ba noppi. Su julli gi jeexee day mel ni kon waxtu wi mooy loolu. Moo tax ñoom daanaka duñ ko wutal waxtu muxtaar ak waxtu daruri. Xadis bi xukman wala boog mawquf la, waaye xukman moom day yor atteb rafon. Mu ne wal isha, na nga julli gee, maa baynaka, ci diggante njàlbeenu waxtu wi, ci ni ko ñenn ñi di firee, wala ci diggante waxtu wii nga toll jamono ji ci kim doon waxal te mooy Abu Rafi, wa maa baynaka wa bayna sulusul layl, digganteem ak ceerub guddi gi. Ceerub guddi gi mooy bi jant bi sowee ci la ñuy tàmbali ni guddi gi dugg na. Nga xaaj digganteem ak fajar, nga xaaj ko ñetti xaaj. Su benn bu njëkk bi jeexee loolu mooy ceerub guddi gi. Mooy su jant bi fi mu sowee digganteem ak fajar loolu mooy guddi gi. Soo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi su jeexee loolu mooy ceerub guddi gi. Loolu nag day soppeeku, léeg-léeg jant bi day teel a so, fajar di yeex a jot, léeg-léeg waxtu bi day gën a gàtt. Waaye jamono ju nekk soo ko nattee rek yow da nga xam sulusul layli fan lay jeexe. Wasalli subha, daan ne suba nag na nga koy jullee bi xabash.
Am na ñuy wax bi xabash, am ñuy wax bi xabas, nga xam ne siin su tooy wala siin su wow, ñaar yëpp benn la. Xabas mooy su fekkee dem na ba leeru fajar gi tàmbalee dugg si te leeru guddi, lëndëmu guddi gi jeexagut. Waaw, mooy jaxasoog lëndëmu guddi gi ak leeru fajar gi tàmbalee dugg. Loolu la ñuy tuddee xalas. Jàngoon nañu, waxtaanoon nañ ci xadis boo xam ne weesu woon nañ. Waaw, ndax dañuy julli fajar bi xalas wala dañ koy julli indal isfaar. Dañoo waxoon ne li gën mooy julli ko bi xalas. Xalas mooy ci lëndëmu guddi gi nga xam ne leeragut, waaw, fa ngay jullee fajar. Waaye nag suñu xoolee njàng ma na muy guddee ba nga cay noppi, boo wutul isfaar dana jot. Kon loolu mooy li nga xam ne moo gën a nekk sunna. Xalas daal mooy lëndëmu guddi gi nga xam ne dafa jaxasoog leeruk fajar gi. Mu waxaat ne xaddasani an Malik an Ishaq Ibnu Abdullah ibn Abi Talha. Malik it nettaliwaat xadis bi, te ci Yaxya Laysi moo ko nettali ci Malik. Mu jële ci Ishaq Ibnu Abdullah. Ishaq Ibnu Abdullah, xam nga moom it sëriñu imam Malik la, sëriñam la ci ñi nga xam ne jàngal nañ imam Malik. Ishaq Ibnu Abdullah Ibnu Abi Talha ci waa Lansar la bokkoon. Moom it ku ñu nangu xadisalam la, siqa xujja la. Bokkoon na ci ñi nga xam ne siiwa woon nañ xam-xam lool, ci ñëpp xam-xam la, ci doomi Abdullahi mii, Abdullah ibn Abi Talha. Abdullah ibn Abi Talha mii it am na qissa. Xam ngeen Abu Talha, Abu Talha moom la ñu joxoon Ummu Sulaym. Ummu Sulaym mooy waajuru Anas Ibnu Malik, xaadimu rasulillah. Anas Ibnu Malik mi nga xam ne moom lañ daa wax xaadimu rasul. Xam nga moom Anas ba ma muy 10 at ci la ko yaayam jàpp ci loxoom, andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Unays a ngi nii, nga xam ne sax da ko tudde Unays ngir yërëm ko. Waaw, dénk naa la ko. Boobu 10 at la am, mu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool, mu jege ko, yonent bee ko yar moom Anas. Yaayam nag mooy Ummu Sulaym. Ummu Sulaym moomu Abu Talha mii di maami Ishaq mii ñuy tudd, waaw, moom moo ñëwoon bëgg si ko. Mu ne ko man ab julit la. Ummu Sulaym ne ko man julit la, waaye soo tuubee day ma d'accord nekk sa soxna. Tey dooma jox ak can lu dul tuub gi nga tuub mooy nekk sama can. Mu daal di tuub dugg ci lislaam, loola nekk ak canam, ñu mayee leen. Ummu Sulaym, Yàlla dogal ñu am jenn doom, doom joo xam ne Abu Talha da koo fonk lool. Waaw, ba mu demee ba dëgër, ba tàmbalee dëgër, wéradi. Abu Talha da daa dem ci jataayu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su guddee mu dellu siwaat. Naam, ba mu demee doom ja faatu ginnaaw. Ummu Sulaym mu daal di koy defar. Waaw, xadis kii bu siiw la, xissa bu siiw la. Ba mu ko defaree daal di koy tëral. Bi Abu Talha ñëwee waxu ko dara, waxu ko sa doom ji faatu na, da ko jox mu jëfandiku reer. Mu ne ko naka xale ba nu mu def? Mu ne ko gën naa dal, gën naa dal, ndax ku faatu yëngu tootut, moom moo gën a dal ñëpp. Gën naa dal moom da cee dégg ni tane na, ndekete gën naa dal moom lim ci jublu mooy yëngu tootut ba faatu na. Waaw, mu daal di koy jox mu jëfandiku. Nee na it sax mu seq ak moom la nga xam ne moom la borom kër di seq ak soxnaam. Ba mu seq ak moom ba noppi mu ne ko nag yow Abu Talha, dama lay laaj. Ummu Sulaym ni ko dama lay laaj, su fekkoon Yàlla daa dogal ab dëkkandoo ñëw jox nga àbb ko loo soxla, mu abal la ko, nga jëfandiku ca ba noppi, bam soxlawaat ko ni la lama la abaloon laa bëgg nga delloo ma ko, waa ndax da nga ko delloo? Mu ne ko ah kay, dana ko delloo kay, comme que dama ko àbb boroom soxlawaat ko kay da nga koy delloo. Mu ne ko ndax soo ko delloo sam xel ak sa xol dana ca sedd? Mu ne ko ah kay, xol bu sedd laa ko koy delloo. Mu ne ko nag la ñu Yàlla dénkoon nanguwaat na ko, gone ga faatu na. Ah, mu daan ni càll, amut lum ca teg. Bam fajar jotee mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko gone ga day gën naa dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan, Mu ni ko nag am na lu ci xewit. Ummu Sulaym da waxuma ci dara, ba ma reer ba sax seq naa ak moom la ñu war a seq, mu doog ma koo nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne guddi goo guuday Yàlla na ko Yàlla barkeel. Yàlla dogal guddi ga barke. Ummu Sulaym mu daal di cay wannu lor. Ba mu wanneew lor mooy Abdullahi mii muy tudd fii, Ishaq Ibnu Abdullah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax Abu Talha ne ko su demee ba war a toll ci wasin day nang ma andil doom ci, soo amee doom nang ma ko andil. Ba ma amee doom rek mu daal di koy lëmës yët ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jël, daal di jël tàndarma sex ko ba mu nooy, mu daal di ko koy sexal, sexal ko xale bi, daal ni Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ba mu ko ko sexalee muy gis muy yëngal tuñ yi mel ni lu koy tàqamtiku. Yonent bi di ko di kaf ak moom naa ko xoolal rek waa Ansaar yi niñ bëgg tàndarma, xale bi ni mu bëgg tàndarma, bàyyam di ci ree. Mu ko Yàlla na ko Yàlla barkeel. Moom am na 10 doom, moom Abdullahi moom Ishaq mii ci la bokk. Ñeneen 10 yooyu ko Yàlla jox ñëpp a mën Alxuraan, waaw, ñëpp a wattu Alxuraan, nekk ay boroomi xam-xam. Abdullahi mii nag moom nee nañ mooy xale boobee. Naam, Ishaq mii nag moom imam Malik moo ko jàng, moo bokk na ci ñi jàngal imam Malik radiyallahu wa rahima aljamii. Ku ñu nangu woon xadisam la. Nee na Ishaq jële na ci Anas Ibnu Malik. Anas Ibnu Malik, xam ngeen ne Anas moom it Ummu Sulaym mooy yaayam, donte Abu Talha juru ko. Waaw, Abu Talha doonul ni mooy baayam, waaye Anas Ibnu Malik moom it ci saxaaba yu mag yi la bokkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko yaree daf koo ñaanaloon mu bari alal te guddu fan. Waaw, daana wax naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ma ñaanaloon day gis naa ko, Yàlla dogal na alal li ma ci am bari na lool. Nee na tey Yàlla da koo barkeel. Nee na luy meññ benn yoon ci at mi su ko Anas Ibnu Malik jiwee ñaar yoon lay meññ ngir ñaanu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sama njabootit gi ma jur ak samay sët ëpp nañ 100. Waaw, yenn téere taarix yi sax dañuy wax na demoon na ba njaboot gi sax xamu leen. Xam ne soo ñëwee day xool ci liste bi ba xam yaa ngi ci wala déet. Lépp day tegtale ni ñaan nga barkal na. Waaw, ba xam waaye sama doom la dañu ne ah, mu daal di xool ne ah wax nga dëgg, yow ci nga bokk ngir njaboot gu barkeel. Waaye li wér moom daana wax naa sama njaboot ak samay sët ñi ma jur ak samay sët ëpp nañ 100. Waaw, tey guddoon na fan ndax mooy mujj faatu ci saxaaba yi ca Basra. Basra la nekkoon moom Anas ibn Malik. Waaw, nee na ci ñi mujj faatu ci saxaaba yi ca Basra ci la bokkoon. Amoon na 100 yu tegal. Waaw, ay atam ëppoon na 100. Waaw, loolu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon day mel ni topp na ko, ñaan nga Yàlla nangu na ko. Ba mu nekkee Basra sax dañuy nettali ni Xajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi, Xajjaaj ko doyoon waar la. Bañ ko yabalee Basra ba mu ñëw fa, Abu Anas Ibnu Malik ñëw di ko seet si, daal di ñëw nuyu ko. Mu ne ko yow yaay Anas Ibnu Malik, Unais, yow yaay Unais. Daal di koy tudde Unais, mel ni ku ko xaw a xeeb. Daal ni ko yow day àndoon nga ak Ali ibn Abi Talib, ginnaaw ga nga ànd ak Ibnu Zubair, ginnaaw nga ànd ak Ibnu al Ash'ath. Wan ne ko daal yow toujours da ngay wan ginnaaw Banu Umayya, waaye da nga xam ne mën nga ko seqal, daal koy tëkku. Waaw, xoolal sa saxaaba bu toll ne Anas ibnu Malik nga koy tëkku. An ko yow danaa la seppi ni ñuy seppeek dëkk. Waaw, danaa la gësam ni ñuy gësamee carub garab. Waaw, ba mu waxee loolu mu ne ko xanaa waxoo ma, waxoog man. Mu ne ko ah kay yow laay waxal. Mu daal di génn dem, daal di bind Abdul Malik Ibnu Marwan mi nga xam ne mooy xalifa bi, ni ko ah Anas day kii Xajjaaj day mi ngi may tëkku, mi ngi may tëkku te man jàpp naa ne day waroon nañoo seq leneen lu dul mu may tëkku. Mu daal di bind ñaari leetar, daal di woo kenn yónni ko, daal ni ko benn bi jox ko ko moom Anas, ni ko Xajjaaj day wax naa ko loo xam ne su fekkee jëfe na ko Nii ab dawkat mooy ab xaj, ni muy toppe borom dana la toppe lu ko raw. Daal di yónnee Xajjaaj beneen leetar ni ko yow xanaa da ngaa dof wala da ngaa wérut? Daan ni ko yahud yi day su fekkoon dañoo daje koo xam ne daal liggéeyal Uzayr danañ ko fonk. Nasaraan yi day suñ daje woon ak koo xam ne daal liggéeyal Isa danañ ko fonk jox ko cër. Yow nga daje koo xam ne daal liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga koy ñàkke tegg. Yow day su fekkee demoo tuubal ko rey laa lay def. Waaye ba mu ko waxee loola mu daal di jël leetar ba dem tuubal Anas ibn Malik, daan ni ko dama doon kaf rek waaye li ma doon wax jàpp ma ci dara. Loola moo jeexal la nga xam ne moo xew seen diggante mook Anas. Xajjaaj dafa nekkoon koo xam ne ko doyoon waar la. Waaw, Anas ibn Malik mii nag moom nee na bi ko moom moo jëlee hadis bi ni moom moo wax lii ni kunna nusalli al asr, ñun day dañ daa julli takkusaan. Asra dañ daa julli takkusaan. Lii su ko saxaabi yi waxee da ciy jublu jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ daa def. Nee na summa yaxrujul insaan, suñ jullee takkusaan ba pare benn waay dana fi jóge, wo tuddut kenn, waaye ñi nettali xadis nee nañ lim jublu ci benn waay bi mooy boppam, moom boppam lay wax. Waaw, nee na da daa génn moom ginnaaw buñ jullee takkusaan ba noppi dem ci Bani Amr ibn Awf. Bani Amr ibn Awf ak giir la goo xam ne Anas, mbokki Anas mii lañ. Nee na nit mën na faa jógee julli takkusaan ak ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ca Bani Amr ibn Awf, boppam lay wax, moom moo fa daa dem, ndax loolu ne leeral na ko ci yeneen riwaaya yi. Bani Amr ibn Awf ñi ngi dëkkoon awaalil Madina, li ñuy tuddee awaalil Madina mooy ci aneeri Madina yi, mooy li ñuy tuddee banlieue. Waaw, foofu lañ dëkk. Booba dañoo soreek sax dëkk bi. Awaalil Madina dafa sore woon ak dëkk bi. Am ñu naan Quba la awaalil Madina, am ñu naan mooy Quba ba léegi. Waaye daal Banu Amr ibn Awf ñoom giir lañ goo xam ne foofee lañ dëkkoon. Nee na da nga daa julli takkusaan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem foofa, fa yajiduhum yusalluuna al asr, fekk leen ñoom ñuy doog a julli takkusaan. Loolu lan la ci jublu? Moo di ni kon waxtu takkusaan wi daa yaatu. Waxtu takkusaan daa yaatu, ndax naka ngay jullee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàkka ji dox lu mat 10 kilomètre, te diggante bi daana mat 10 kilomètre wala lu tegal ci comme ni mu ñëwee ci yeneen riwaayaat yi, doog a fekk ñële ñuy doog a julli takkusaan. Kon day mel ni ñee dañoo julli ci njëlbéenu waxtu wi, ñee julli ci mujj ko waxtu wi. Waaw, ndax nee na ñoom Yàlla dafa dogal ci ab àll lañ dëkkoon boo xam ne dañ daa bay, dañ daa dem ci tool ya. Suñ nekkee ca tool ya nag dañ fa daa nekk ba mujjug waxtu wi ñuy doog a julli takkusaan. Am na ci yenn xadis sax yoo xam ne nee na moom Anas su ma saa ñëw danaan leen yéen julleegu leen takkusaan ba léegi, ca jàkka yonent bi laa julleewoon takkusaan ba léegi julleegu leen nag, jóg leen julli balaa waxtu wee génn. Nee na su ko defee ñu doog a jóg julli. Kon loolu mooy wane ne ñoom dañ daa julli ci mujjug waxtu wi. Waaw, loolu nag boroom xam-xam yi am nañ ciy wax, ndax nit ki sañ naa yeexe waxtu wi ngir yitte. Waaw, yitte. Su fekkee julli gi daa teew, jenn yitte teew joo xam ne soxlaal na la, ndax mën ngaa bàyyi ba noppi ca loola doog a ñëw julli si, wala da ngaa war a dagg loola dem julli ci. Loolu borom xam-xam yi dañ ciy wuute lan moo ci gën. Loolu nag liñ ci jublu mooy lépp nekk ci njëlbéenu waxtu wi, xam ne waxtu wi génnagut. Waaw, am ñu ne su fekkee daa am lu la soxlaal, loolu Ibnul Arabi loolu la daa wax, al Maliki, mën ngaa xaar ba noppi ca la la soxlaal, su fekkee du fekk waxtu wi génn, soo ca noppee nga doog a ñëw julli, ndax nga mën koo tal. Ndax julli day laaj xusuu, waroo nekk ci julli gi ba pare di yàkkamti mu jeex ba nga dem defi leneen. Waaw, ngir xusuu bi mat da ngaa war a noppi ca loola doog a ñëw julli. Am na ñoo xam ne noonu lañ koy waxe, te loolu danañ koy nettali sax jële ko ci Abu Darda, nee nañ daana wax loolu. Bokk na ci xam-xam, bokk na ci fiqhu. Abu Darda moo daa wax naa bokk na ci fiqhu, su fekkee daa am lu la soxlaal nga jeexal sa aajo ca loola la nga soxlaal, doog a ñëw ci julli gi ngir nga mën a julli ci xel mu dal.
Nee nañ loolu daana ko wax. Ñoom it ñi nga xam ne dañuy wax ne su fekkee daa am lu la soxlaal, mën nga ko noppi nekk ba noppi ca doog a ñëw julli, su fekkee waxtu wi du génn. Salam waxoon ne su fekkee julli gi daa teew, jëfandiku teew, na nga jëfandiku ba noppi doog a ñëw julli. Su lekk teewee dañuy lekk ba pare doog a julli. Ndax lan? Ngir sa xel bañ a nekk foofu. Ñu ne loolu ajuwul ci lekk dong, waaye su fekkee daa am leneen loola soxlaal, masalan dañoo nekk ci darsul ilm, dañoo nekk ca waxtaan, wala dañoo nekk ci loo xam ne mën nañ ko eggale dooga dem julli ji, su boobaa wàññiwu dara. Ñu ne waaye dañ ciy sart pour nga yéex a julli, nga am yéeney julli ko ca mujjug waxtu wa. Waaye doonu ni da ngay yéex a julli rek daal di toog ba saa yu la neexee, déedéet. Day fekk yow nga am yéeney julli ko ca waxtu ca mujjug waxtu wa, te fekk am na ngaan. Loolu nag suñ koy wax mooy mbooloo moo xam ne dañoo nosu war a ànd julli ci jàkka ja. Waaye su fekkee yow da ngaa war a dabi waa jàkka ja te ñoom duñ la xaar, kon yow da ngaa war a fexe ba bala ñoo julli yow mu fekk la nga noppi ba pare ngir nga mën a ànd ak julli mbooloo ma. Waaye liñ ci jublu mooy mbooloo mi war a julli nekk ci benn barab, fekk dañoo soxlawoo dara, ñu bàyyi ba noppi doog a julli, comme ni nga xam ne noonu la Banu Amr ibn Awf doon def ci hadis bi. Waaw, Muaz daana julli ci jàkka Yonente bi sallallahu alayhi wasallam gee ba ca demaat ca awaale yi jiite waat leen gee. Nga xam ni kon gee gi ñii dañ ko julli ci njëlbéenu waxtu wi, ñee julli ko ca mujjug waxtu wa. Waaye ñoom ñëpp nag julli nañ ko ci biir waxtu Muxtaar wi. Waaw, waxtu Muxtaar wi moom kenn wërta xaar ba mu jeex te julli woo. Waaye li gën a léemtu daal mooy julli, nit ki julli ci njëlbéenu waxtu wi balaa koo fàtte wala day am gàllankoor ba waxtu wi di génn. Li gën daal mooy soo ko mënee te moo benn gàllankoor nga julli ko ci njëlbéenu waxtu wi. Waaye su fekkee léeg-léeg am lu gaar loo xam ne mën naa tax nga yeexe ko tuuti, su boobaa it ayut, ngir sukkandiku ci lii nga xam ne saxaaba yi doon nañ koy def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko yëg te waxu leen dara. Hadis bi nga xam ne daanaka jàpp naa ne moom moo ci mujj, wala mooy hadisu, ndax julli jotagut. Hadis bi nga xam ne moom moo ci mujj mooy hadisu Malik an Ibn Shihab an Anas ibn Malik. Bi it hadis la boo xam ne Malik moo ko nettali. Ibn Shihab jàngoon nañ ko, mooy Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, imaamu ahli sunna fi zamanihi. Jële na ci Anas ibn Malik. Anas ibn Malik si waxtaan nañ ci léegi. Nee na kunna nusalli al asra, daanañ julli takkusaan, fa summa yadhabu dhahib, summa yadhabu az-zahib. Nee na kii dem dem boppam lay wax, moom moo daa dem, waaye nag tuddul kenn, dane rek am koo xam ne mën naa jógee ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wasallam dem. Fan lay dem? Ila Quba. Quba mooy Bani Amr ibn Awf bi mu waxoon ci xadis bi weesu rek, moom fa la mbokkam yooyu dëkkoon, Banu Amr ibn Awf. Booba Quba ak Madina dañoo xawoon a soree tuuti, waaye sun jamono ji soo fa delloo benn dëkk la, parce que dëkk ba daa rëy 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 ba egsi na Quba, masjidu Quba fa mu nekkoon. Léegi dëkk ba màgg na daanaka ba egsi fa, waaw, ba weesu ko sax, dëkk ba màgg na ba weesu ko, waaye bu njëkk dañoo xawoon a sore. Comme ni nga xam ne dëkk yi ci àll yi noonu la ñuy dëkkee, ñaare dañuy xaw a sorente léeg-léeg, ñooy bokk benn gox bi waaye danañu xaw a sorente tuuti. Nee na summa yadhabu zahib, nee na kii dem dem, lim ci jublu mooy Anas, moom boppam la ci jublu, ndax ñëw na ci beneen xadis boo xam ne bu wér la, nee na dadaa julli tàkkusaan waxtu woo xam ne jant bi daal leer naññ nekk ci digg asamaan si. Nee na ma delluwaat ci sama mbokk ya nekk Bani Amr ibn Awf ca aneeri Madina ya, nee na ma fekk leen ñoom julleeguñ. Nee na su ko defee ma ne leen jóg leen julli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli na bu yàgg, fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad salla. Nee na soññu leen ñu julli. Kon da daa julli ci njëlbéenu waxtu wi, ñoom ñuy julli ca mujjug waxtu wi. Al imam Malik soo andee xadis bi da ca jublu wane ni comme mooy xadis bi weesu woon rek ci ni waxtu wi yaatu na, kii mën naa julli ci njëlbéen gi, kay julli ca digg ba, kay julli ca mujj ga, waaye duñu saña nag génn waxtu wi. Fa yatihim, nee na mu dikkal leen, wa shamsu murtafiatun, Fekk jant bi sowagut ba léegi, jant bi mi ngi ci kaw asamaan si, waaw, mi ngi ni dàng ci kaw asamaan si. Fa yaatihim, lim jublu mooy nga dikk, da leen daa dikkal, da daa ñëw ca Quba fekk leen ñoom julleeguñ te waaye nag fekk na booba jant bi it sowagut, waaw, wa shamsu murtafia, fekk na jant bi it sowagut. Mu ne wa haddathani an Malik, Malik it nettali na ma an Rabiatu bn Abi Abdurahman, Rabiatu Ra'y, jàngoon nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo jàngal imam Malik. Rabiatu Ra'y lañ ko daa tudde, ko bari woon xam-xam, ci taabi'an yu mag yi ci la bokkoon, ku ñu nangu woon xadisam la. Kilifa yu baree baree bare daanañ sukk seeni tànk ci kanamam di jàng. Moom Rabia mii ne jàngal na ay kilifa yu bari. Mais imam Malik nee na cafkal xam-xam ba Rabia demee rek la dem. Nee na xam-xam dëgg lam doon saf ba Rabia demee ci la dem, mooy Rabiatu bn Abi Abdurahman. Xañ na des na ci waxtaanaat ndax waxtu wi xat na. Anil Qasim Ibnu Muhammad, al Qasim Ibnu Muhammad ahadul fuqahaa saba, bokk na ci fuqahaa yi, am na ñu koy tudde ci fuqahaa saba. Qasim Ibnu Muhammad Ibnu Abi Bakr, moom ci fuqahaul Madina la bokkoon. Ku amoon ab dayo la, ku bari woon xam-xam, ku sàmm woon, ku ragaloon Yàlla. Moom it incha Allah ci beneen jataay turam dana dellu siwaat, ñu gën cee yaatalaat. Mi ngi faatu atum 106 ci gàddaay gi. Nee na maa adraktu naas, waaw, maa adraktu naas, lim ci juble mooy as saxaaba. Ah, moom fekk na fi saxaaba yi, ci tabi'un yi la bokkoon, ci kibaar yi sax la bokkoon, moom Qasim Ibnu Muhammad. Nee na fekkuma nit ñi, nit ñi lim ci jublu mooy saxaaba yi, illa wahum yusalluuna zuhra bi ashi, lu dul ni ñoom dañuy julli tisbaar, dañuy julli tisbaar ci diggante bu jant bi jengar bi ko ba kara muy sox. Nee na diggante boobu lañ daa julli tisbaar. Kon mu waxtu yaatu la tudd. Ashi mooy diggante zawal, mooy su jant bi jengar bi ko ba kara jant bi so, diggante boobu la ñuy tudde ashi. Nee na nit ñi muy saxaaba yi fekk naa leen ñu daa julli tisbaar ci diggante boobu. Kon loolu it day tegtale ni waxtu tisbaar wi waxtu la woo xam ne wu yaatu la. Borom xam-xam yi ku mel ni Ibnu Abdul Barr nee na lim ci jublu rek moo di ni dañ daa seral tisbaar gi, daawuñ ko julli rek ci saase, mooy su jant bi doog a jengar bi ko rek ci saase, déedéet. Day mel ni li Omar waxoon Abu Musa bindoon ko, daan ni nañ xaar ba kaarub ker gi génn ñu doog a julli. Loolu la jublu ci bi ashi. Waaye jëmmi ashi moom mooy diggante bi tisbaar jotee ba kara jant bi di so, waxtu woowu lañ daa tuddee ashi. Nee na nit ñi nag borom saxaaba yi diggante boobu ci lañ daa julli tisbaar. Kon day am ñu daa julli ci njëlbéenu waxtu wi, am ñuy julli ci digg bi, am ñuy julli ci mujjug waxtu wi, waaye ñoom ñëpp daawuñ génn waxtu wi. Kon day mel ni baabu mawaqitu salaa foofu la jeex, xadis yooyu la ci andi. Incha Allahu taala suñu amaateb jotaay danañ ko gàttal ci wax waxtu yi fi muy tàmbale ak fi muy yem, comme ni nga xam ne noonu la ko alimam Malik indee ci ay xadis yu woroo ngir leeral julli gu nekk waxtu woo muy tàmbale ak waxtu woo nga xam ni moom lay jeexe. Su ko defee nag baab bi ci topp mooy baabu waxtul jumaa, waxtu ajjuma bi wan waxtu lay doon. Incha Allah suñ fi dajewaatee ci la ñuy tàmbalee. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.